Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou, di fajkatu cosaan ak aada tey jàppale askan wi. Moom Serigne Bassirou Ahmadou di faj yi la ñuy bëgg a tudd ak yi mel ni moom. Képp ku tële jàpp te yi ñuy bëgg a tudd sabab ko, moo xam fawe sa bopp la, wala jabet, wala tension, wala hémorroïde, wala ndoxum siti, yii bu la tële dabee tamu sabab ko, daf koy faj ci kàttanu Yàlla. Bu dee da nga ami néew kàttan bi lay def boo yeewoo suba teel di yëg sa bopp, même boo nekkee ci sa biir wanag di yëg sa bopp, waaye bu dara desul lu dul jote ak sa soxna dootoo yëg sa bopp, lépp sedd guy, nga foog ni liggéey moo la jàpp wala dañu laa takk xale, fekk ne yoo néew kàttan ci boppam mooy li ko sabab. Yii bu la gaaree nga jokkoo ak Sëriñ Basiru Ahmadu mu saafara la ko ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi amee rhumatisme ba ci tànk yu metti, rawatina ci jamonoy sedd, kile di Sëriñ Basiru Ahmadu daf koy faj nga tàqali ko moom ci kàttanu Yàlla. Yéen mbokki Touba ak li ko wër, moom Sëriñ Basiru Ahmadu mi ngi nekk fii ci Touba Ndaamaatu ci tableau Cheikh Wade, wala nga ñëw ba Ndaamaatu laajte daara Cissé Fall, boo fa taxawee foo ni kër Sëriñ Basiru Ahmadu ñu joxoñ la ko, wala nga jokkoo ak moom ci 76 699 45 41, 76 699 45 41, wala 77 125 40 81, 77 125 40 81. Ak Sëriñ Basiru Ahmadu, képp ku jëflanteek moom sa jàngoro tàqalikook yow ba faw ci kàttanu Yàlla.
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñi ngi ci émission jànkat yi ak koor gi. Ku ko xam ci biir Infos Rewmi rek, ñuy def émission jànkat yi ak koor gi. Tey nag ñu dalal ci ki nga xam ne mooy Serigne Bathie Diop. Bu ñu ne Serigne Bathie Diop, muy jànkatu xasida ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, di yëngu ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul yi. Tey nag ñu daal di dal ak moom ci tey ci weeru koor bi, muy weeru tedd, weeru sell, muy weeru Ramadan. Serigne Bathie, maa ngi lay nuyu.
Jullit yi, mbokk taalib yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Ami, ñu ngi lay delloo nuyoo tey siyaare mboolem jullit yi ñu seetaan yëpp, rawatina taalib yi Sëñ Tuubaa yi. Leen siyaare ci weeru tedd bi ñu nekk, sahru Ramadan mubarak, di ñaan niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp luñ ci jàmm rek suñu borom nangul ñun lépp te ful ko, defal na ko ay xewal yu yaatu yaatu.
Amiin, amiin.
Xasaay yi te fekk ko at yu bare bare bare.
Amiin, amiin.
Ñuy ziyaare baax sunu wasila di Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké, di ko ñaanal Yàlla sunu borom may ko fan wu gudd lool te mu ànd ko wér.
Amiin, amiin.
Ba lim yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp, Yàlla na ko defee ni mu ko bëggee, te ñaan ko moom ak taalib yëpp. Noonu la ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo ne ci boppu murid yëpp, ñu ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd te mu ànd ko wér. Ba yéene ju am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, ni mu ko bëggee Yàlla na ko defee noonu te ñaan ko moom. Ñu ngi siyaare mboolem ñi internet yi seetaan émission bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin. Serigne Bathie, comme ni mu ko waxee léegi rek, nuyu ñu ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla guddal fanam, wéral cëram, di ko ñaanal bépp kilifa diine boo xam ne foo mënti nekk àdduna wërngal këpp, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, mucc ak mucc la ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Serigne Bathie, émission jànkat yi ak koor yi kat, nga ñu ibbee benn xasida rek, ñu ziyaaree ko ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, rawatina ñi nga xam ne namm nañ Serigne Bathie Diop, gëj nañ ko gis, ndax ñëpp xam ne ne jamono ñuy toll kat jamonoy Covid lañ nekkoon, presque jànkat yu bëri dañu lëlu woon seeni kër ndax ndaje yeeg yenn daje yi nga xam ne ay rassemblement yi nga xam ne tere woon nañ ko ci biir Sénégal. Bathie, nga yëkkati xasida rek ñu nuyoo ko mbokki taalibe ñuy seetaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلى الله على سيدنا وثمرة أفئدتنا وخليلنا وحبيبنا محمد الخليل. مدى الخبير لي والكبير ما لا يبور من اللهاي. مدى الخبير لي والكبير ما لا يبور من اللهاي. حباء ربي قلي وحبي مع المحابي سفستعاي مع ظلالي مع دلالي منمي علالي بلا انتهاء. مدح المخفى حمري صفا وخاد صفا لي باعتناي.
Maxti rabbi xinda turabi bila ixtirabi wala anaay.
Incha Allah.
Yanoo sukuri ila shakuri ala shakuri warfi sanaay illa taqi laysa saqi baabi ruqi yanoo nidaay lam yanhu xalbi daayin li xalbi aw daa'i salbi aw daa'i daa'i xayral ibaadi sabxu kabaadi min almabaadi li siqtidaai laka tuhuru minka almuhuru laka zuhuru yawma alxafaayi yaa dal kataayib li xayri taayib li xayri taayib minka shifaay laka urufi minka xurufi maal wurufi yaa salwaay laka urufi minka xurufi maal wurufi yaa salwaay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Di santaat bu baax ci xasida yi nga xam ne yëkkati na ko. Yaakaar naa kenn ku ne fa nga toog, ñi toog ci seen salle, ñi di ko seetaan seen télé, ñi di ko seetaan seen téléphone, yaakaar naa xol sedd na guyu ndax xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne yëkkati na ko tey ci jotaayu koor geek jàngkat yi. Ndax bu weeru koor jotee kat, nit ñëpp ñun daal dañuy dem rek taamu jàngkat yi da leen dalal, rawati ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ñuy su joon suñuy xarit, doon suñuy jëwrin. Serigne Bathie, dañuy ñëw ci taxawaayu Covid 19 bi ak yan kuréel ngeen yor, yéen jàngkat yi, ak ban taxawaay ngeen am jamono ji ñu toll, ndax ñëpp xam nañ ne mbas mi jaar na fi, muy loo xam ne sonaloon na ñëpp ñu doon yëngu ci wàllum, mën naa ne la waykat yeeg ñëpp, rawatina yéen ñi nga xam ne jàngkati xasida ngeen, ndax képp ku doon yëngu ci wàllum tànt rek wala mbooloo rek, affaire yi daf la tënkoon. Yéen ban taxawaay ngeen ci amoon jamonoy Covid bi?
Waaw, jërëjëf soxna Ami. Covid bi xanaa ni ko ñëpp dunde rek noonu lañ ko dunde, mooy ndax suñ borom moom moo yor ab dogalam. Te waxtu nu ko neex la koy wàcce ci jaam ñi. Xañ na ab ni wala fi wax xañ na mbas la wala ma nattu daal. Loolu ni ko ñëpp dund rek ni la ko jàngkati xasida yi dunde. Waaye nag mën naa ni ñun ñoo ci gën a xañ na ñoo ko gën a yëg. Parce que mbooleem ku yëngu ci culture, moo xam musicien nga wala loo mën di doon rek, jàpp naa ni ñu baree bari gestu nañ leen. Gouvernement bi wala nit ñi nga xam ne Yàlla wax na leen wërsëg, taxaw nañ leen ci fànn ku ne. Waaye ñun nag moom, bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg, mooy gisuñu ko ñu taxaw. Xañ na xëy ku dul Sëñ Muntaxa rek taxawuñu. Ndax bi mu amee, yëkkat na ay ndimbal yu am solo, woo Sëñ Xaadim gi mi nga xam ne moom mooy kilifa jàngkat yi fii ci dëkk bi, jox ko ndimbal loolu, mu doon ab ceeb ak dugub, ngir mu séddale ko jàngkati xasida yi. Xañ na sax li ñu wax naan daan moom daju suuf, xañ na ñëpp mënuñu caa jot. Waaye li ëpp ci mbooleem bu dee 190 bépp, Yàlla dogal na ku ci nekk lay sa wërsëg jot nga ci, jot nga ko. Loolu daal mooy li nga xam ni moom laa gis ci ndimbal loo xam ni jóge na ci kilifa. Mu jox ñu ko, muy Sëñ Muntaxa. Xañ na bu dee ci wàllu état, préfet bii fi newoon, Yàlla dogal na ñu demoon defoon délégation demoon ci moom. Ndax comme ay citoyen lañ ñu bokk ci réew mi, te suñ activité yëpp dañ koo coupé comme ni ñu coupé ak activité yëpp. Yoon la ñu dox dem ci moom wax ko suñ tolluwaay ak it suñu yitte. Bi ñu waxee moom it mu rafetlu ko, laaj ñu suñuy dossier yëpp, ñu def ko ci ay kayit indi ko, muy mbooloo mi tënk jànkati xasida yi, muy Mawahibou Nafi. Yaakaar naa ab lim la bu bari, ëpp na 400 personnes, war naa mu jege 500 personnes. Waaye mën naa ne am mujj am suite.
Daanaka foofa la yem.
Ba tey jii nii amul benn suite.
Gisuñu benn suite, gisuñu lu jóge ci gouvernement bi ñëw. Te jàpp naa ne bu fekkoon ni luy jóge ci gouvernement di ñëw rek, ci moom la war a jaar. Moom mi nga xam ne moo fi nekkal nguur gi.
Tey seen kuréel gi, ndax am nañ récépissé, am nañ benn kuréel boo xam ne tënku nañ, ndax bokk nañ SODAV? Ndax tey war nga, bu dee kuréel bu mu doon di yëngu ci wàll woowu, war na am kayit, war na bokk biir SODAV pour ñu mën leen a ràññee ba nga xam ne lépp loo xam ne day duggati ñoom dañ ci jot seen wàll.
Waaw, xam na récépissé moom lii dëgg mooy amuñu ko woon. Xañ na jéego yoo yeex. Jéego yi moo yeex ndax ku dégg jàngkatu xasida yi, buñ la waxee ne la amuñu récépissé, dana xaw a doy waar. Waaye nag ku xam jàngkati xasida yi, xañ na seen xañ na négligé. Wala seen
Dañ ko tënkoon ci xasida yi jàng mi.
Waaw, seenu jot mayu leen ak niñ war a tënkoo ba xañ na ba mën a dox loolu. Démarche yi xaw naa jafe. Xañ na loolu mooy li ko yeexaloon. Waaye moment bi may wax ak yow nii, lijjanti nañ dossier yëpp. Ndax commandant bi nga xam ne moo nekk Guy Mbind, Jaxate, moo ñu wool woon, teg ñu ci aw yoon. Ni ñu bindal ñu li ñu war a wut yëpp. Boo gisee mu xaw a yeex mooy xañ na ñi nga xam ne ñooy kilifa yi te ne ci kaw, xañ na ay mag lañ. Li xew xañ na jamono nga xam ni ni nga ko waxee.
Tënk na lu bari.
Waaw, gouvernement moom këyit la xam. Xañ na ñoom seeni jamono, wala boog seen tolluwaay, dana yeexal doxin wi ngir seen kumpa lay doon. Ndax jamono bu ne ak lay xew. Loolu xañ na li ko gënoon yokk ci mu tardé ci la bokk. Waaye mois bi may wax yow daal, lijjanti neen dossier yëpp. Ba Yàlla dogal na dugal ko rek moo des.
Dugal ko moo des. Demaan ngeen ci préfet seet si sayti ko?
Waaw, dem nañ fa ba lijjanti nañ yëpp, dugal ko rek moo des. Li waral mu xaw a am ab diir tuuti sax, mooy dafa am kilifa goo xam daf ñoo wax ni ñu nañ xaar tuuti pour ñu mu mën yóbbu ministre de l'Intérieur, pour ñu dugal ko directement. Ndax boo ko jaaree ci gouverneur, waaye ci pare mën naa yeex ndax day bari fu muy jaar. Waaye bu ñu defee direct ci ministre de l'Intérieur ci lay gën a gaawee. Ndax xañ na moom am na fa accès boo xam ne mën nañ ko dugal directement mu jàll. Loolu moo tax mu xaw a kii. Bu dee SODAV it, moom kilifa gi ñëwoon na fi. Ngoné Ndour am na ko mu fi yebaloon, mooy directeur bi. Directeur ñëw na fi, ñu daje ak moom. Mu xam nga lu bari kumpa la. Am jànkat yi lu bari seen kumpa la. Xamuñu ko. Ñu ngi génne ay cassette, ñu leen di exploité. Di ko teg.
Ñeneen di ko protéger.
Xañ na loolu ñi ubbiwuñu seen bopp. Ñi ko xamoon ñu néew la. Man bokk naa ci ñi ko xam. Ndax amoon naa carte.
SODAV.
Waaw, amoon naa ko ci njëkk. Mooy avant muy tudd SODAV.
Avant muy tudd SODAV.
Waaw, ndax ba ma mosaan génnee cassette préenregistré, hologramme bi ñu lay jaay, foofu nga ko jënde. Amoon naa carte bi. Waaye taxuloon dëgg-dëgg na ma ca war a jariñoo. Ma jariñ ñu ko ca, ndax xañ na dëgg-dëgg information yi lay war a jox.
Amu leen ko woon.
Waaye directeur bi ci boppam nag moo toog xam ni moom li ñu expliqué, moo toog xam ni jàngkat yi kat rôle bu am solo la ñuy joué ci askan wi. Ndax mboolem lu am musicien di dajale ci boîte yi, ñun ñu ngi koy dajale ci tànt yi wala lu ko ëpp.
Dëgg la, macha Allah.
Ku ñu topp ci àll bi, da nga gis ni li ñuy dajale ci mbooloo néew na musiciens yi koy dajale. Mu xool nag xam ni ñun dañoo war a gestu, mu taal otam ànd ak délégation ñëw. Ñu toog kër Sëñ Xaadim Gueye, mu wax ñu li ñu war a def. Xamal nit ñi ni lii mi ngi doog am. Ndax man ba ma toogee ba tey maa ngi doog a déplacé wu di jóg di seet, waaye damaa xam ne da ngeen a bokk ci askan wi. Ñu war leen a yee. Ngeen xam seen bopp. Xamit li ngeen seeni àq ak seen yelleef yi ngeen war a am. Ba kenn mën a bañ a jaar seen kaw. Ñu waxtaan, mu teg ñu ci aw yoon moom it ba ñu ni ba mu war fee def ba war fee dellusiwaat. Nga xam ne dafay war a ñëwaat, lijjanti nañ kayit yi ñu war a lijjanti yëpp. Xam ñun rek ñun dañ lay xaar. War ko jox bis mu ñëw.
Macha Allah.
Ñu mën a conclure loolu mu jeex. Waaw, loolu daal moom tardement yi ci am yëpp xañ na.
Ñàkk a xam la woon.
Waaw, ñàkk a xam. Ak it xañ na mag ñi ne ci kanam. Dëgg-dëgg seen tànk diis na diis seen boo xam ni xañ na yu démarche yu bari mënuñu ko dox. Waaye ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te tolloog jamono, te xam li xew, ñoo toog nag waxtaan. Xam ne nag jamono day Waaw, day dox tamit.
Day dox.
Am na ci loo xam boo ko bëggee faaw nga méngoog jamono.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek la.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee léegi rek, muy ay kàddu yu am solo, ndax jamono day dox sa yaakaar naa muy BSDA, muy préfet ak fu mu fi mënti doon rek, nit ñi rek ñoo ko tax a jóg, ñu fexee jànkat yi jege ji leen ba nga xam ne bépp njariñ buy génn ci réew mi ñoom it ñu mën ci jot seen wàll, ndax ay citoyen lañ, ay ñoo xam ne dañuy defar ay doomu aadama lañ, ñoo xam ne tey fu ne la leen ndaw ñi di toppee. Sa bu ñu nee réew dañu naan ndaw ñi. Bu yàgg rek président wax na ko loo xam ne fas yéene na ko génne mu jëm ci ndaw ñi, waaye yaakaar naa war na jëmi ci jànkati xasida yi nga xam ne ay ndaw lañ, waaye teewul tagg Rasulillah, tagg suñu mag ñu baax ñi rek moo leen tax a jóg. Tey moo tax ñu dalal fi jëwriñ Bàcci Diop di waxtaan ak moom ci lu bëree Bëree bëri, ndax ñu bëri dañuy soxla leeral, ndax dañu naan jàngkat yi am nañ lii, am nañ lii, fekk na ñoom xëy na dañuy tënku ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, tënku ci njàng mi ba lu bëree bëri xëy na duñ ko war a lijjanti wala duñ xam fu ñuy jaar. Waaye alhamdulilah bi ñu commencé am xam yoon ba war a mën a am seen récépissé yépp, nga xam ne dañ leen mën a adhéré wu ci réew mi, ñu gën leen a mën a ràññee ba kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, lu génnati ñoom it ñu jot ci seen wàll, ndax yitte woon nañ ko sa war nañ ci jot, ndax ay citoyen lañ, ci réew mi lañ dëkk. Serigne Bathie, muy lu am solo. Dañuy dikkaat ci wàllum social. Bu ñu ne Bathie Diop jànkati xasida, xel yépp day dem ci social. Bathie, sa digganteeg social jamonoy Covid bi ak jàngkat yi.
Waaw, jërëjëf soxna Ami. Bala maa tontu ci question bi la, ci question bi ñu génn rek, ma am tuuti lu ma ci leeral. Mooy xëy na mënoon nañoo def ni ñëpp def. Mooy génn yëngu, wane suñu bopp. Xam ne ni dañoo bokk ci réew mi. Dox naa moom naa, waaye loolu jomb nañ ko def. Ndax li ñu Sëñ Tuubaa defal, ruus nañ kenn du ñu gis image ñuy génn di ñaxtu. Ñu wax dara. Ndax jàngkatu xasida moom kenn umpalewu ko ci réew mi ñu nekk. Kenn ku ne xam na ni li jàngkat di représenté ci société bi.
ci réew mi,
Ak it li muy def ci, ndax xale yu bare bari tey ñu ngi nii soppiku. Bàyyi bu waaj yeeg colug saayir bi. Dugg ci xasida yi tey. Loolu rôle bu am solo boo xam ne jàngkati xasida yi ñoo ko liggéey. Loolu nag liggéey Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag boo nekkee ci moom dana bari, dana am yoo xam ne da nga ko jomb ci di ko def. Waaye nag nañ xam ne ñun ay doomu aadama tey li nit ñi di soxla lañ soxla. Waaye nag am na ci loo xam ne mënuñu ko, ndax buñ ko defoon tey àdduna jàmm ji. Waaye nag nañ xam ne ci réew mi lañ bokk, dañoo bokk ci askan wi. Te it dañoo am suñu àq ak
suñu yelleef. Dëgg la, macha Allah.
Xam ko bu baax a baax. Bu dee ci wàllu social bi nga wax it, mooy loolu moom am naa ci mbégte ci laaj gi, ndax Yàlla dafa dogal man sama jëm bopp personne. Man damaa gëm social. Ndax nit koo gis muy dox dem rek am na ko mu tane.
Macha Allah.
Te ndimbal moom ñëpp ko soxla. Yàlla dogal nag daayira Mawahibou Naafi bii nga xam ne moom moo lëkkale jàngkati xasida yi. Ñu wóolu ma, jox ma social bi nga xam ni man maa ko yor. Social bi ni muy doxee mooy képp ku tënku ci daayira bi, adhéré wu nga, mooy jënd nga carte membre. Carte membre bi 1000 francs lay jar. Boo daggee carte membre ba noppi, cotisation at mi, année bi 6000 francs la. Yaa xam nag noo koy joxe.
Noo koy joxe.
Waaw, bu dee ci social bi, li tàmbalee 100 francs ba loo am joxe ñu bindal.
Loolu yomb na.
Waaye moom amul lim.
Amul lim, loo joxe rek baax na.
Ndimbal la. Ndax tey da nga gis ci jàngkati xasida yi ñoo xam ni daan soxla ndimbal. Ñoo xam moo xam xew jàmm la. Wala xew naqar la, ñaar yooyu moom.
Dëgg la.
Bu boobaa nag ñu xool, ñu daje waxtaan, xool nañ lañ mën a dimbalee ki ko soxla. Jóg àndandoo def délégation dem dimbali ko. Loolu jéego yooyu lañ tàmbali, ndax bi mu tàmbalee léegi sax yàggul. Parce que mooy li ma la wax rek, xëy na daayira bi ci loxol mag ñi la newoon. Ñu ci doon dox, xëy na wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ doon, ndax ñoom ñoo ko tim mag si fi. Waaye nag li ma la wax léegi, jamono day dox. Te it li wax naan lu mag yor lu ne, loxol ndaw li.
Ndaw ko ko dàq.
Waaw, loolu moo tax Yàlla dogal mu lu ci bare liggéey bi, lu ci bare bare mag ñi ñu ngi ci ba tey dox. Waaye lu ci bare bare dañ koo jël jébal ko xale yi ñu koy doxal.
Macha Allah.
Boobu nag man maa ko yor depuis ñu ngi yaakaar naa man ñaar, war naa man 2 at jàpp 3 at. Noonu daal la ñuy doxee. Xañ na suñu yéene it mooy mu am doole ba képp koo xam ne nga bokk ci daayira bi. Moo boo xewlee, moo xam jàmm la wala xew naqar. Daayira bi def lépp.
Daayira bi ñëw def lépp.
Suñu yéene.
Macha Allah.
Ndax bun li ñuy def ci daayira bi mooy saa bun daayira, bun dajalee 100 francs, 100 francs wala 200 yi wala lu mu toll. Dañuy jàng, buñ waxtaanee bu ñuy jàng lépp lu agsi ci kuréel bi ci social bi Waaw, ki jàng bu ñaan jàng ba dana jël micro bi laaj addiya.
Ci social bi la jëm.
Addiya moo xam nu mu toll. Lu mën di toll rek ñu dugal ko ci caisse sociale bi.
Macha Allah.
Nga xam ni li suñu yéene ak suñu yéene mooy ñu buñ doxee ba ci kanam ñu seet nu ñu mën a liggéeyee. Loo xam ne day génne dara. Ndax loolu it mooy
Créer emploi la, ci la bokk.
Mooy tax social bi gën a conforté.
Sëriñ Ba, ci yenn saa yi nga gis ay bàyyi defal Yàlla ñoo xam ne ci réew mi la ñu nekk, tey dañuy dem ci yenn programme yi di jël seen xaalis di ko fa yóbbu. Su ñëpp xam na ne social ni mu mel ak ni mu baaxee, ni mu gaawee defal def sa Yàlla tax. Tey am na ñoo xam ne dañuy bëgg a def social ci jànkat yi, waaye duñ xam yoon bi ñuy jaar. Ndax social boobu du leen doon loo xam ne dañ koy gën a yaatal, jege télévision, jege lépp, ba nga xam ne tey ji du ñaan, du yalwaan, waaye lu war la. Ndax tey jii buñ ne tey dañuy déglu xasida gi di ci bég, di déglu xasida gi, bu koor ñëwee ñëppay déglu xasida, ñëppay di jàng alxuraan. Tey ñu gis ñoo xam ne ay jàngkati xasida la sa amaana yenn saa yi ndok dal doomu aadama, ndax du jar ngeen gën ko yaatal ba nit ñi gën ci mën a jàpp?
Waaw, Ndeye Amy, foofu am na tuuti sew sew bu fi nekk. Boo bëggee dégg-dégg, mooy jàngkat yi ñi leen reconnaître daa bëriwul.
Waaw. Bari na fi ñu yor alal fii ñoo xam ni génn dem jox ko ab musicien wala ab fecckat moo leen gën a jox ko jàngkat xasida. Xam nga dëgg Yàlla moo ko moom.
Dëgg la, dëgg la, lu wér.
Tey jii am na ñoo xam bu la romboon fii nga toog di jàng, duñ sax lijjanti ba xam ni yaa ngi jàng wala jàngu. Kuy yalwaan rek la ñuy jàppe. Kuy yalwaan moom la ñuy jàppe. Duñ la considéré sax. Waaye Sëñ Tuubaa lu sellut du ko laal.
Dëgg la, dëgg la.
Lu sellut du ko laal.
Dëgg la.
Liñ man ci wax lépp ñu ngi koy def. Ndax Yàlla rajo yi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi. Xam ni dañuy invité. Dem rek RFM invité nañu dem waxtaan ci wàllu daayira bi. Noonu télévision yi ñu bari ñu ngi ñuy invité. Site yi comme seen site bi. Ñu ngi ñuy invité ñu ci waxtaan. Loolu ak di def ay ngont di waxtaan, loolu rek lañ man. Ku umpale jàngkatu xasida moom jàpp naa ni amul.
Loolu moom dëgg la, lu wér la.
Waaye bu naafee jàpp naa ni ñi nga xam ne ñooy ñoom li suñu borom dimbali ñu yor wërsëg. Te ne ci dëkk bi umpale wuñ jàng, umpale wuñ daayira waaye bu naafee. Xañ na nag def ci ak ñàkk ci def moo am. Waaye umpale wuñ ko. Ku leen bëgg a dimbali mën nga leen dimbali.
Mën nga leen
Waaye daal li cause bi nga xam ne moom mooy cat li te ne ci daal. Mooy jàngkatu xasida yi la ñu reconnaître.
Ah, war nañ leen.
Mooy dëgg. Bu dee 100 daal, 80 bépp reconnaître jàngkatu xasida yi.
Ah, loolu yéeme na.
Góorgóorlu gi ñu def ak su néew. Ñu am suñu jom rek di déplacé wu. Di jàngi, di fayiku. Di réaliser suñu réaliser bopp. Ndax kenn ku ci nekk ci noonu am nga lu la nekkal ci côté loo xam ni.
Dëgg la.
Boo jàngiwul nga mën a jàpp ci loolu. Ndax Bii ñu génn rek wane na ko.
Dëgg la. Wane na ko, dëgg la.
Bu fekkoon ni dañoo toog rek yam ci njàng mi, bu jàngee ñëw lu ñor lekk ko. Kon lii dana gën a métti.
Di nga gis ko tàllal loxo.
Yàlla dogal na xëy na ñu ci bari, du ñëpp sax. Ndax xëy na doole yi tolloo. Waaye bari na ñoo xam ni bàyyi woon nañ xel ni jàng moom man ak mën a di ñoo ànd. Bari na fu ñu dugal seen loxo boo xam ne bu njàng mi taxawee ñu mën cey tedd. Parce que jàng moom même bu Covid bi amut it période la. Ndax période nawet jàngu du am. Waaw, te boobaa bu fekkul nga ne ci dara wala lu leen mën a génne dara, ci ab coono la ngay ne.
Day xaw a metti comme ni mu ko waxee Serigne Bathie, ñuy rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax, ndax kàddu yi am solo la, ndax suñu toogee ak jànkatu xasida dañu war a xam ñoom ci biir seen kuréel lan la ñuy dund, rawatina li nga xam ne nit ñi war leen a taxaw, ndax ñiy jëf fi def sa Yàlla tax la. Ndax gis nga Serigne Mountakha Bassirou suñu yaakaar tey ak ëllëg, bi Covid bi ñëwee dafa yëkkati ak dund jox li nga xam ne mooy jànkati xasida. Am na ñoo xam ne Yàlla mën noo leen ko ci biir Touba, am na ñoo xam ne Yàlla mën na leen ko ci àdduna bi, moonte ñoom dañuy def seeni son yoo xam ne nit moo koy jël protéger ko di ci fayeeku, ñoom ñu toog sa ñoom ñoo ko bind, bu dee olofal wala xëy na ñoo def leen ñoo ci def ay jéego ba def voix ba mu pare, nga gis beneen ma sàmb bu nekk fee jël son boobu protéger ko, moom mu ciy fayeeku. Ñii nga xam ne ñoom ñoo sonnoon ci loolu duñ ci fayeeku, duñ xam ne sax son bi nangam am na ci wala dara. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ne BSDA mi ngi leen di jege, SODAV mi ngi leen di jege ngir di mën leen a gën a jàppale ci yooyu, ñu gën a mën a xam ne tey kat bu lii amee kat dañ ko war a protéger ba nga xam ne lu ci mënti am ñoom it ñu gis ci seen bopp. Alhamdulilah, dañuy wax ci suñu commercial bi rek ki nga xam ne moo jàpp ci émission yi ba mu gën a yanji tey, bu ñu ko mënee rek ak ndimbalam la mu jàpp ci bu baax, muy sëriñ Ahmad, sëñ Bassirou Ahmada, sëriñ Ahmada mu dëkk fi nga xam ne mooy Ndaamaatu, quartier Cheikh Wade. Ñu joxe numéro téléphone am, mu yëngu ci wàllum faj, ci wàllum ñaan, muy ku Yàlla baaxal. Yaakaar naa képp koo xam ne woo nga ko rek, incha allahu rabbi di nga déggante ak nit ku baax, nit ku sell, muy taalibe sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Maqaarimal Axlaa. Numéro téléphone dem di 77 125 40 81, 77 125 40 81, muy sëriñ Bassirou Ahmada. Ku ko woo rek incha allahu rabbi di nga déggante ak moom, muy nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal, di yëngu ci wàllum ñaan. Képp ku ko woo rek numéro téléphone baa ngi noonu. Tey ñu yëkkati bay ba Bassirou xasida rek, nga yëkkati war xasida. Amaana li tax li ñuy tëjee émission sax li des bareetul, ndax waxtaan wi am na solo. Li ci gënoon a am solo rek mooy ñu leeral askan wi, askan wi gën a xam bu baax a baax jànkati xasida yi ñuy li ñuy dund, rawatina fu waay nekk àdduna wërngal këpp. Ñëw leen taxaw ci socialu jànkat yi, ndax képp ku ci taxaw xamal ne defal nga Yàlla, képp ku ci taxaw defal nga suñu mag ñu baax ñi, ndax ñii kat suñu mag ñu baax ñi rek ñoo leen tax a jóg. Aywa sëñ Bàcc.
Hamitu ilaahi lasi jarani ila xidmatil mujtaba fi sumo. Hamitu ilaahi lazi jarani ila xidmatil mujtaba fil futuh. Hamitu ilaahi ya amdan yafi bi xayri على موتي. حمدت إلهي الذي جرني
Macha Allah.
إلى خدمة المجتبى في السماء. حمدت إلهي بشكر له على جذب قلبي لحب النصير.
Macha Allah, macha Allah.
لحب الرسول الذي سرمدا أصلي عليه بمدح مليح. فكن سيدي للخديم دني شفيع اليوم الحنا والكلوم. عليك سلام الذي أبتغي لديه ختاما بفوز يريد.
Macha Allah, macha Allah, jëwriñ Bàcc, Serigne Bàcc Diop, macha Allah ci xasiday Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi yëkkati gi am solo lool, di ko ci ziyaare waat baax, di ko jaajëfal, muy nit ku Yàlla baaxal. Tey nag ñu jàkkaarloog moom ci émission koor gi ak jànkat yi. Fépp fu waay toog rek ndogu ba pare, ñu ngi lay ñaanal wóoru jàmm ak salaam, di la ñaanal ndogul jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp, ndax xam nga ne weer wi ñu nekk weeru tedd la, muy weeru Ramadan, muy weeru bonus, weer woo xam ne lépp lu suy waay def rek suñu borom daat ko koy fulal. Kon alhamdulilah, ñu daal ci fas yéene rek suñuy baax baax daa ci ëpp suñuy mbon mbon ci barke Serigne, ci barke Seydina Mouhamed. Serigne Bàcci, projet yi jamono ji ñu toll, Serigne Bàcci Diop, clip ban lay waaj, son ban lay waaj, projet yi daal jamono ji bu ñu bëggoon a xam Serigne Bàcci lan lay waajal jamono ji, lan la war a doon?
Waaw, fii nii xam nga moom koor gi moo ñëw. Xanaa après koor rek. Waaw, après koor bari na yu ni waaj moom, xam nga toogaay bi moom yàgg na. Waaye nag teewul woon ñu ngi xalaat bu liggéey bi ëppee programme, ndax maa ngi doon waaj a def benn single. Benn wolofal boo xam ni Cheikh Ibra Fall laa ko.
Ah, Cheikh Ibra Fall koor gi moom de war nañ cee ñam xanaa.
Boo xam ni dafa surprise la.
Waa da nga koy nëbb rek bañ gaa yi kii ko.
Boo xam ni lu gàtt la rek. Boo xam ni clip laa ko bëgg a def. Bu ko defee mu ñu mën koo tàmbali di jàllale ci télé yooyu. Projet yi nag bari na ñu ne suñ kanam bari na, ndax li ma la wax léegi, liggéey moom, ab jullit moom li mën a tax ak njullitam rafet set wicc mooy day yëngu ci dara.
Macha Allah.
Loolu dana tax ba yu baree bare bare rek kenn du la ci tudd, kenn du la ci lim, ndax bari na yu xew ci jamono ji ñu ciy tudd jàngkati xasida yi, di leen am ay baat yu leen di sànni nangam liggéeyum dañuy taxawal, waaye du ñëpp.
Doon naa ci waaj a dugg.
Waaw, liggéey boo gis am na am ruur.
Dëgg la, dëgg la.
Te sa bàyyi Matar Mbaye, yal na Yàlla dool ay leeram.
Amin, amin, amin yaa
rabbi. Ànd maag Xaadim bi toog di waxtaan ba yàgg mu daal ni Xaadim ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg ngeen xam ne njàngum xasida mii ngeen nekk, ñu nekk ci fukk ñoo gis rek kenn la ñuy gunge.
Dëgg la.
Te loolu muy dëgg. Bari na, bari na yëngu bi bari na, waaye ñu néew rek ngay seppi. Man leen joxoñ ay jàngkat la, parce que doo leen gis ci jataay yoo leen warut a gis, doo leen dégg ci loo leen warut a dégg. Lépp fépp foo xam ni jataay yu ñu seexlu la, doo leen fa gis.
Dëgg la.
Foo leen gis rek dangay mën a waat ni fee jataay bu tedd la bu méngoo xasida yi.
Dëgg la, macha Allah.
Loolu day loo xam ni képp ku yëngu ci xasida yi rek Te nekk ci anam bi nga ci war a nekkee.
war na ko bàyyi xel.
Lii ñu leen di wax, lu lay naqari lay doon. Parce que bu ne jàngkat rek génn, kenn génnu ci.
Ñëpp ngi ci biir.
Waaw, bu ko defee nag ña xamut mën nañu jàpp ne jàngkat yëpp a yem, te fekk ñëpp yemul. Ña doonoon ay jàngkat ba tey ñu ngi koy doon. Dara àdduna mënut tax ñu def ak ñàkk fayda, wala ñu wane ak matadi. Dara àdduna jarul leen ko.
Macha Allah.
Nañ xam ni lii daal mooy liggéey bi. Waaw, ñi nga xam ne daal Suñ borom suturaal na leen ci xasida yi, liggéey ci ba agsi fii ñu agsi. Daj ci lu nekk. Lañ yoroon ba tey mi ngi ñu téye.
Macha Macha Allah.
Allah, jëruñu. Ñu koy asaaloo ci àll ba.
Macha Allah, macha Allah, muy kàddu yu am solo. Yaakaar naa ñu bëri tey ñu ngi doon posé question boobu avant ma ko laaj sax dugg na ci, ndax ñëpp xam na ne xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa tedd, dafañ ko war a jàngee, for nañ ko xool. Du xasida du dañ ko war a jàng ngir wayaat nit, du dañ ko war a jàng ngir nit jox la dërëm, du dañ ko war a jàng topp ministre wala dara ngir xaalis nga di ko yëkkatil xasida. Mu leer na lii da nga ko yëkkati ngir xaalis, waaye yëkkati woo ko ngir addiyee jooy joxe, yëkkati woo ko ngir ak cofeel, yëkkati woo ko ngir def ko métier moo xam ne tey jii tey ci nga ciy dundal sa njaboot wala ay nit topp la ci sa Yàlla tax. Muy kàddu gu am solo goo xam ne tey wax na ko. Yaakaar naa question bu ñëpp doon laaj la tey Serigne Bathie Diop avant ma koy laaj sax dugg si na ci. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm ci leeral gi. Serigne Bathie, waxtu wi ñu cërale woon li ci des bareetul jamono ji, looy tàggatoo? Waaye bala ñoo kii rek, ñëpp xam na ne Sénégal yëngu woon na, coow yi amoon Sénégal. Yow ngay buñ waxee Serigne Bathie, mën nañ ko dugal ci ndaw ñi, mën nañ ko boole ci jeunesse bi. Ñu gis suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Mountakha Bachirou, 2 at yi yàgg na taxaw sax, waaye 2 at yi taxawaay bi nga xam ne Serigne Mountakha am na ko ci réew mi, Serigne Bathie.
Waaw, loolu moom mbégte rek, mbégte ak sant. Loolu yëpp doole Sëñ Tuubaa rek lay wane. Ak kenn ki mu doon nga xam ne amul ñaar amul ñett. Sëñ Tuubaa moom kenn la.
Dëgg la, macha Allah.
Ba addunay tukki kenn lay doon. Seesam bi it képp ku fi toog da koy mate sëkk dox fee toog.
Macha Allah.
Sëñ Muntaxa wàccul yoon wa ay waajuram wàcc toog nekkoon. Yoon woowu rek laaw. Ndax ku fi toogoon, ku mu fekkoon ci ñoom rek, li ma gëm te jàpp ko mooy jëfin mu jëf rek ngay jëf. Ndax Sëñ Muntaxa li mu jàpp moom mooy waajuru askan wi yëpp.
Billaay.
Mooy kilifa ak askan wi yëpp. Loolu rek la taxawee. Ndax loolu ñi nga xam ne seen xol leer nañ te tuddoowuñ ay murit sax, nga xam ne ci yeneen yoon yi lañ bokk te seen xol leer, seere nañ loolu.
Macha Allah.
Dëgg nag moom, képp koo gis tey nit te sa xol leer rek, da nga joxe ñi dëgg.
Da nga nangu dëgg.
Kon taxawaay bi mu taxaw moom ñun du lu ñu bett. Ndax Sëñ Muntaxa, képp koo xam ni xam nga ko, xam nga ni islaahu saat bay ni jooju ñu doon wax Sëñ Basiru. Loolu da ko mate sëkk.
Macha Allah.
Da ko mate sëkk, ndax am na xisa buñ ci nett li sax ni dafa am mag moo xam dafa mos a jóge Saalum ñëw fekk Sëñ Basiru toog. Muy wax ci Sëñ Muntaxa, di ko wax ak mbaaxam. Ak yéeme gum yéeme daal. Taxawu muy taxawu taalibe ak baax gum baax. Wax ba noppi. Sëñ Basiru daal di wool Sëñ Muntaxa. Mu ñëw, mu daal di góor gi dellu ci li nga waxoon. Mu wax jaar fam jaaroon. Mu ne Sëñ Muntaxa: "Dégg nga?" Mu ne ko waaw. Mu daal ni góor gi: "Baax na, jërëjëf." Mu daal ko ñaanal mu dem. Mu ne Sëñ Muntaxa: "Dégg nga li mu wax?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko li mu wax ni bu fekkee ci yoon woowu nga awoon, na nga gën a yokk say jéego.
Macha Allah.
Bu fekkoon ni nekkoo ci yëpp, na nga ci jéem a
nañ ci nekk. La ilaha illallah.
Kon moom yàgg naa doon lii mu doon. Toogut ba doon Sëñ Basiru wala mu toog ba doon Sëñ Muntaxa rek. Ba doon Sëñ Tuubaa rek doon doog a mel ni mu mel.
Sëñ Tuubaa. Macha Allah.
Kon ni ñu koy defee mooy ñaanal ko Yàlla. Suñu borom guddal aw fanam. May ko ak wér, dara bañ ko jot. Ba lim yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp ni mu ko bëggee, mu amee ko noonu.
Macha Allah, macha Allah, di ko ñaanal bu baax a baax Mbàkke Bàlla gudd fan ak wér, mucc ak mucc la ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Muy ku baax koo xam ne yaakaar naa àdduna bi yëpp ko nangul, du Sénégal rek. Serigne Bathie, nga tàggatoo rek, ñu yëkkatee ba yëpp ñu tëjee ko, tàggatoo ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan, ñi nga xam ne namoon nañ Serigne Bathie Diop te ñu jàkkaarloog moom.
Waaw, jërëjëf soxna mi, ñu ngi lay gërëm bu baax te di la sant bu baax, ndax sunu xarit nga. Te yàgg na, du tey. Depuis nga nekk ci liggéey bi ba tey, foo mu sa nekk rek woo nga ñu fa, ñu fekk la fa.
Dëgg la.
Lii it du dara lu sa woyof ak it sa taxaw jànkati xasida yi.
Jërëjëf.
Ndax xam nañ sa yéene, xam nañ it sa laabir.
Jërëjëf.
Ak it sa yar ak say teggin. Ndax am na noonu mel na noo xam ni tey jii am nañ fayda yi, boo ñu wooyee ñu laaj la ba génn ci rek. Waaye nag sa melokaan ak sa jikko doy na ñun ñi. Man li may wax mën naa ko waxaale jànkat yi xasida yi nga xam ne jaar nañ fi ak ñi fi jaaragul yëpp. Kàddu gi moom genn la. Mooy sa yar ak say teggin. Moo tax képp ko invité rek sawar naa ñëw. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf.
Ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Liggéey bi li nga ci bëgg lépp yaa ko xam. Ñaan Sëñ Tuubaa fekk la ci ak seen bëgg.
Amiin, amiin.
Barkeb xasaay Di siyaar sa technicien bi nga xam ne Sëñ Fall moo yor liggéey bi.
Amiin.
Ak mboolem ku ñu seetaan rek, internet yi nga xam ne ñoo ngi suivre émission bi ñëpp. Bàyyiwuñu kenn.
Jërëjëf.
Di ñaanal kër gi nga xam ne mooy Info Rewmi.
Di ko ñaanal suñu borom dooleel ko.
Amiin, amiin, amiin.
Ba fi ngeen bëgg liggéey bàgg fa fépp fépp, suñu borom kàttan leen.
Amiin, amiin.
Ba ngeen àggale ko fa. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan rek suñu borom, ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi, weeru sell yi ni ñu ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génne ci alhamdulillahi rabbil alamin te fekk at yu bari.
Alhamdulilah, comme ni nga ko waxee, Serigne Bathie Diop lañ fi dalaloon émission jànkat yi ak koor gi, jotaayu koor gi rek fa seen doon waxtaane waxtaan wu am solo, lépp rek ci seen kuréel yi nga xam ne ci lañ nekk ñoom jànkati xasida yi, rawatina njàng meeg yépp, muy waxtaan wu am solo. Moom it dañu koy sant rek, cant gi nga xam ne moom la ñu cant, moom la ñu koy delloo, ndax ñëpp xam na ne weer woor ba ngoon metti na, teewul mu dagg ay yitteem yépp ñëw wuy suñu. Dañu koy sant bu baax, muy Serigne Bathie Diop, muy nit ku Yàlla baaxal, jànkati xasida yépp mu bëgg. Nee naa leen dama leen di sant bu baax, di leen jaajëfal ñoom ñëpp, bàyyuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant kër gi nga xam ne mooy Yaa Maguette Gueye, dama koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant bépp jànkatu xasida rek, di sant ki nga xam ne mooy Serigne Fallou, ndax nee naa la bu liggéey bi yaa njee rafet moom la, ndax damay xëy suba ba ngoon teg ko ci terrain bi, di ko teg ay coono, di ko teg ay fitna, sa lépp la may nangu rek, muy xale bu yaru, di ko ñaanal Yàlla fépp fu mu bëgg a egg rek, Yàlla na ko fa Yàlla eggale ci barke Seydina Mouhamed. Di sant Serigne Xaadim mi nga xam ne tey bu ñu toogee ci kër gi rek dañu koy sant bu baax, suy Serigne Xaadim, di sant Serigne Boy, ñoom ñëpp di leen jaajëfal, di sant ñëpp, di leen jaajëfal ba beneen yoon ci beneen émission jàngkat yi ak koor gi. Jërë ngeen jëf. Ay co rek ñu daal di bàyyi Serigne Bathie Diop rek mu daal di tëjee xasaayit. Serigne Bathie, ay co.
Anta sabi li wala niis li xutaa faiqal maqis bi xidmatil mahrais mukayisi bil mulhimi. Anta sabi li wala niis li xutaa faiqal maqis bi xidmatil mahirais mukayisi Bil mulhimi.
Macha Allah.
Yaa xayra sikrin xarma masaaxal bi fama habli ya kaw ni mufia bil munsil mufahimi bika sa'altu maliki kawni ya nuura saliki wasanjiza binafiki biman jala wal mubhami wa an yaxuda linnabi fi abadin binnuqubi salaamay muxarribi bilandi an wal maxtaami. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke xasida.